Ci wàccaayu màggalug Wadane Sougou, ñu ne nekk ak nii sëñ Razak Sougou, doomi sëñ Mama Sougou, ak Serigne Youssou Lam, communicateur traditionnel bu waa kër sëñ Touba. Kon nag sëñ Youssou, bala ñuy jox sëñ Razaka, ñu jox la ba xam loo ciy sànni.
Ok, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loo tànd, waaye ñaanal Sëriñ Mama Sougou mu yàgg fi loo tànd ak wér. Tey nag ñoo ngi fii ci Waadaan, waaye gox bi nga xamante ni moom la sëriñ bi tudde Daaru Salaam. Yàlla dogal buñ ne suba la màggalug Waadaan gi, mu fi wàcceel waajuram wu jigéen wa ay kaamil, di ñu fiy jàng xasaay, di fi tudd Yàlla. Mbooloo mi yëpp daje fi, taalibe yeeg soppe yeeg xarit yeeg wëllëre yeeg am di jàmm yi ñëpp daje fi. Fii ngeen ñu gis ñu nekk nag mooy jumaa ji nga xamante ni moom la fi sëriñ bi naal, muy jumaa ju mag, jumaa joo xamante ni mi ngi ko naal ci digg penc mi, mu jàkkaarloo këram en face. Waaye mboolem taalibe yëpp jàppoon ci liggéey bi ba liggéey bi si fii. Tey ñu taxaw ak sëriñ Abdou Razakh mi nga xamante ni njabootam la di leeram. Sëriñ Abdou Razakh, ñu doon bëgg a sàkku rek ci sa jëmm ak li nga xamante ni mooy wàccaayu Waadaan wi ak li nga xamante ni it moom la sëriñ bi naal fii ci dëkk bi, muy jumaa ju tedd ji.
Ñu wax lan kan mooy sëñ Razaka Sougou. Sëñ Razaka Sougou ak sëñ Salam Sougou ay seex lan. Fan lañ juddoo? Ñu ngi ganee àdduna ci fan néeg bi nga xam ni sëriñ Mama Sougou ci la dugg 7 at, tëju ci, dégg nga maam, génn sol lu weex tàll, laaj loo xam ni bàyyi moo ko fi bàyyoon, muy balamaan bi keroog lañ ko jox. Kon sëñ Razaka, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Serigne Touba, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, ak mboolem atub lislaam bi ñëpp. Ñu ngi fii nag si Daaru Salaam, nekk si Waadaan, di sancub Serigne Mama Sougou, suñu waajur, suñu wasila, ñuy sancam boo xamee ne moo ko sanc, mu tuddee ko fii di Daaru Salaam, di fi ñaanal waajuram bu jigéen. Ndax xam ne waajuram bu jigéen, comme niñ ko waxee léegi, Sëriñ Ahmad Tafsir moo waxoon ne ku bëgg a gis nit ku deewagul dem àjjana, demal fekki soxna Mati Mbaalo foofa na siyaar ko. Kon nag waajuram woowa moom lay màggalal, ndax moo doon liggéey sa teen ba, daan root ba sëriñ bi gërëm ko, daan ne ku bëgg a gis nit ku deewagul dem àjjana, demal fekki soxna Mati Mbaalo sa teen ba. Looloo waral sëriñ bi di ko ñaanal fii bu ne suba la màggal Waadaan. Kon nag ñuy nuyu sëñ Ablaye Yàqin mii nga xam ne taxaw na taxaw bu am solo, di nuyu mboolem ku ñuy diglu, di xam la ne lii nga xam ne mooy liggéey bi, muy jumaa ji, sëriñ bi moo ko fi def, muy néegub Yàlla. Fere si ay millions xaalis la fi def, te loolu kat mën nañoo wax ne si doole boppam la. Waaw, ànd ko njabootum, ay taalibeem. Waaw, kon nag sëriñ bi mu ngi koy soññee bu baax a baax, ñu gën see taxawaat te gën koo fàttaliku, te xam ne liggéey la boo xamee ne ki ñu koy liggéeyal mooy suñ borom subhaanahu wa taala. Ndax lu toll nii, képp ku ko def si ab sanc, xam na ne kooku yow bëgg na ku liggéeyal Yàlla. Te jumaa nag, fépp fu ñu ko def, loola doy na liggéeyal Yàlla.
Dëgg la.
Ndax kooku néegu Yàlla la. Kon nag ñu ngi siy soññ mbooleem taalibe yi, di soññ tamit si taalibe yi liggéey yi nga xam ne moom la sëriñ bi di somb, mooy këram, këri boppam yi, muy li nga xam ne moo nekk si daaraam yi nga xam ne moom lañ war a defar, muy këri boppam yi nga xam ne ñun taalibe yi war nañoo taxaw fépp foo xamee ne sëñ bi def na fa dara, ñu jéem koo defaraat, soppi ko ba nañ ko bëggee ñoo amee ko noonu. Waaw, am na néegam boo xamee ne mooy néeg bi nga wax nii, mooy néegu këpp bi, nga xam ne ay xalwatu def na ko fa. Xalwatu yooyu mu fa doon def di liggéeyal suñ borom, néeg boobu jar na ñu yeesalaat ko. Kon taalibe yi ñu leen koy soññ, di leen wax ne kër sëñ bi bari na ay liggéey, liggéey yoo xamee ne war nañ ko faa def, yoo yeesalaat ko ba ni ko sëñ bi bëggee ñu defee ko noonu.
Kon daal bu màggal gi jàllee, lan ngeen dëgmal ci liggéeyal sëñ bi bu màggal gi jàllee, muy màggal Waadaan gi?
Waaw, màggal gi bu dënme bu jàllee, liñ bëgg daal mooy taalibe yi ñu gën a takkuwaat, ndax ñoom ndax ay jàmbaaran, ndax sëñ Mama ay taalibeem ñëpp ay jàmbaaran. Waaye nag ñu sëñ bi di leen soññ, ndax sëñ bi woowul kenn di ko sas.
Sëñ Mama ñëpp seede nañ ne benn taalibeem bu la mën a wax ne sëñ Mama dañuy sas dara amul. Moom du sase, du woote. Waaw, lépp loo xamee ne jógewul si Yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Touba mi nga xam ne moom la yaakaar ak Sëriñ Jéeri, sëñ Mama lépp lu ñëw da kaa toog xaar, waaye woowul kenn ne leen jox leen fi mu toll lii nii, woowul kenn ne leen def leen fi nangam ak nangam. Dooley boppam moo siy jiitu. Kon ku mel noonu boo ko amee waroo koo xaar si dara. Kon néegam boobu nga xam ne fa la doon jaamoo Yàlla, taalibe yi nañ ko geesu, defar ko, yeesalaat ko. Këram gi tamit bari na ay liggéey yu bari yoo xamee ne ma nga fa ci biir kër gi, nañ ñëw ñu xool ñu defaraat ko. Kon daal lii na mooy soññee bi nga xamee ne sëriñ bi moom lay soññee ay taalibeem, ndax sëñ bi du saf kenn, joxewul fenn lenn lu dul li mu woote mooy Yàlla ak yonente bi ak sëriñ Jéeri Waaraan ak Sëriñ Touba ak sëriñ Jéeri Waaraan ak Sëriñ Ahmad Tafsir. Si loolu la nekk ba tey jii. Waaw, kon nag sëñ bi daal ñu ngi soññee loolu.
Ñu ngi sant Cheikh Ada ci ndogu yi ni mu ñëwee ak ni mu jébbalee daayira bi, wante kii nga xam ne nag den taalibeem di xaritam jóge Thiès accompagner ko, Alaaji Mbaay, ni dafa amoon nag da nga maam kàddu yum ci war a sànni. Kon bisimilah sëñ Alaaji Mbaay.
Jërëjëf ku tedd ki, kàddu yi rafet na, macha Allah, suñu xol dafa sedd ndax ñun Yàlla dañoo boole Cheikh Mama mu baax mi. Ba ma koy xam 75 laa ko xam ca Njaaréem, mu yàgg lool, muy dox ba Yàlla def ma ama mu boole ma ak njabootam. Kii di sëñ Abdou Razak di sama xarit di sama lépp. Bu ñëwee Thiès man lay nekkal. Ma andi tabala yi nag fas yéene bàkk ko, ndax sëñ Mama ci boppam moo ma noon na ngay indi tabala yi, boo ñëwee nga bàkk ko ba ñëpp dégg ko. Man nag maa ngi koy sant bu baax, di sant Cheikh Ada comme ni nga ko waxee, ndax ñoom moom moo nekkal sëñ bi Thiès. Waaye lépp lu waay bëgg ci sëñ Mama mi boo ko jaaree ci moom di nga ko am, ndax am na ngërëmul sëñ Mama. Man nag maa ngi leen di sant bu baax. Loolu mooy kàddu yi nga xamante ni mën muñ ko mën a.
Cheikh Ada yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Mama yàlla na fi yàgg te wér ak kullu doomu aadama bu leen bëgg. Jërëjëf.
Mais mi ngi am lumière. Waaw, macha Allah, mi ngi taal. Leer na nañ.
La ilaha illallah. Naar ba ca Waadaan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Naar Waadaan, la ilaha, yow lanu yaakaar, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jërëjëf. Sougou Fara, jërëjëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ndànk ndànk, waaw, na accéléré.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha.
Jërëjëf.
Yow la nu
Sougou Fara, jërëjëf.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yokk ba yokk rek.
Yow la nu yaakaar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Noonu la demee nag. Suba ba léegi, 8 heures ba tey ñu ngi si affaire. Waaw, ñu si ba léegi.